Principale cause du sous-développement, parce que du rek xaalis bi nit ki jël, waaye li mu jaay pour ñu jox ko xaalis boobu, loolu li mu yàq ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Loolu nag laa ne jukki bu ndaw boobu ci li nga xam ne mooy yorin bu rafet ak utin bu rafet. Diine ak bu munti doon dafa ne dem leen ngeen fàggu ji alal. Wa ida qudiyati salaati fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah. C'est-à-dire diine dafa fàggu alal, daf ko ñor benn peeru ñor boo xam ne bu leen kenn gëmloo ni jullit bi wala ku am gëm-gëm dafa war a pauvre, dafa war a dund ci ñàkk. Déedéet, Yàlla moo ñu ne li ma def ci àdduna bi yépp pour yéen la, dem leen ngeen fàggu ko. Bu ngeen jullee ba sëlmal sax, bu leen fa yendu yor seen kuris yi rek, dugg leen ci dëkk bi, dugg leen ci àll bi, dem fàggu ji alal. Kon fàggu alal lu dagan la. Bu ñu gëmloo ni boo buggee nekk jullit bu baax da ngaa war a pauvre, di sol yére yu bon kese, loolu islam waxu ko, Yàlla waxu ko, yonent bi jàngalewu ko. Bari na jaamu Yàlla yoo xam ne ku amul dara sa poos doo ko def. Waaw, ku amul 4 millions wala 5 millions sa poos mën nga aji Màkka, te du jaamu Yàlla yu gën a mag la. Ku omlewul ba denc di nga génne asaka. Kon yooyu rek wane na ni jullit dafa war a ut. Ñun dañu war a am, dañu war a tedd. Li ñuy xool ci tubaab bi ñu naan ah ñoom de, ñun fii dañ ko war a am. Waaye nag utin gi dafa am solo. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu koy jàngale ci kasbul xalaal, dafa jàngale naka la ñuy utee. Bi muy jàngale kasbul xalaal, nga xam ne principe la, doctrine la ci naka la ñuy war a utee. Ndax gannaaw bi ñu ne dem leen uti, dañ la ne mun nga utee noo bëgg, waaye fii ligne rouge la, bu ko dépassé. Kenn du utit, kenn du ut ci utin bu xaraam. Moo tax même boo delloo ci Alquran, bi ñuy wax ci wàllu riba, lan la yahudi waxoon? Zalika bi annahum qaalu innama al bay'u mislu riba. Loolu la ñu waxoon. Yàlla ne leen déedéet, waxalallahu al bay'a wa harrama riba. Ñaar yooyu bokkuñu. Kon wut bi danga ciy am limite. Moo tax Cheikhul Khadim dafa wax ni, dafa ne liggéey moom dafa xaaj ñaar yu bokkul: liggéey ak am. Suñu nee am nag mooy jàpp ni kuy liggéey rek da nga war a nekk milliardaire. Mu ne ñaar yooyu bokkul. Am xaalis, Yàlla ubbil la buntu nga liggéey, am ay millions wala ay milliards, loolu conséquence su liggéey bi la, conséquence su liggéey bi la, waaye bokkul ak jëmmi liggéey bi. Ndax jëmmi liggéey bi moom ci boppam, boo amee ak boo amut, liggéey bi ci boppam jëmmam, kuy liggéey am ay milliards ak ku liggéey ba sonn, lim ci am juste dépense am. Bu dee liggéey bi sell na, sàmmante nañu ak charte yi, moom nee na liggéey boobu jaamu Yàlla la. Foofu la ute bi am. Kon docker biy xëy suba ba ngoon jot yenn ay saako, ñu koy fay 2500 par jour, jëmmu liggéey boobu jaamu Yàlla la boo xam ne da koy sorel lépp loo xam ne tubaab da koy tuddee oisiveté, mooy am jot. Parce que ku am jot bëri baakaar, ku am jot bëri baakaar, lu romb nga wax, lu xew nga dugg ci. Kon jëmmi liggéey boobu ak leen ci Yàlla wërsëgale ba balaa ngay dem laal loo moomul, nga mën a am loo suturloo yokk sa njaboot, jëmmi liggéey boobu mooy jaamu Yàlla. Kon modèle boobu nga xam ne moom la jàngale, te ñu yokk ci nag lu am solo: organisation ak discipline. Organisation ak discipline, parce que organisation fu mu amul du sotti. Lan moo may yoonu murit doole gi mu am?
Mooy organisation. Ñu xam ni nii la tëddee, xam ni kilifa gi genn la, kàddu gi genn la. Noonu la ñu jàngale woon. Loolu mooy jàngale gi. Loolu day tax nombre bi bu bëri woon sax, doole gi day bëri. Wax ma laa nag bu nombre bi bëree. Kon organisation bu am solo la. Discipline doog a ñëw nag. Organisation day ànd ak discipline. Yàgg nañ jooytu fii ci biir réew mi ni que bokk na ci suñu benn problème bi gën a rëy mooy dañu manqué discipline. Sénégalais bu tukki dem Italie wala dem Allemagne, discipline bi mu fay fekk da koy respecté ba mu ne cocc. Te bu ñëwee Sénégal, même discipline bi mu doon nangu fa, parce que même code de la route bi la, même code de la route bi la, ñaare même code pénal bi la, lépp lu ñuy bañ fële bañ nañ ko fii. Waaye soo ñëwee sa dëkk bañ ko fa, te boo demee dëkku keneen nangu ko fa, kon problème am na. Te loolu responsabilité état la rek, moo war a jubbanti, teg nit ñi ci yoon. Moo tax ma ne nag fii duñ leen importer ab modèle. Li am mooy gën a ñoŋal mbir mi ci nu ñuy articuler diggante état bi ak kilifa dëkk bi, ba lépp loo xam ne soxla la. Gis nga programme Touba tey bi may daw, dama xool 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 programme commercial Touba rek doy na pour am bilan Touba. Mooy lan? Mooy modernisation des marchés ak fépp fu ñuy defee commerce. Ku ko defoon Touba rek, changé nga dëkk bi déjà. Ku ko fi defoon rek, changé nga ko. Kon li ma ci bëgg a développer yépp du xaj ci jotaay bi, parce que dafa am yeneen poñ yi ma bëgg a développer. Dinaa ko def benn conférence boo xam ne vidéo lay doon, yebal ko sëñ Cheikh, moom mu jàllale ko ba ñëpp jot si, parce que mun naa ci def 2 waxtu. Waaye comme guddi na, damaa bëgg a waxtaan tuuti ci li jëm ci politique, parce que am na laaj yoo xam ne aajo na tontu am ci. Ma bëggoon ngeen may ma ma am lu ma ci brosser tuuti ci wàllu politique, parce que ñun dañoo am parti bu tudd Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes, léegi léegi ñu njëkk a wax, fàttali nañu fi Pastef jaar yëpp ba egg si fii. Yombul de, yombuloon. Te nag lappi-lappi bi bëri na lool, waaye fi Pastef jaar ba Yàlla may ko lim ko may fii ci Sénégal, man démb ba léegi maa ngi ci dëkk bi, waaye Yàlla xam na ni damay làqatu ci biir dëkk bi, damay làqatu ci biir Touba Mbacké gii. Li tax may lëbëtu mooy bañ rek cofeel gi waa Touba am ci ñun, nga génn ñu daal di génnandoo ñoom ñépp, mbir mi xaw a débordé, ñu ne moo ñëw xotti orma dëkk bi. Looloo tax su ma nee cëpp Touba, sama waa cortège a ngi nii. Bu ñu dawee tuuti, dem leen ne bu leen taal sirène. Ñu daw tuuti, ma leen wax leen motard yëpp nañu dellu. Ñu daw tuuti, ma leen arrêté leen convoi bi, ñi ñu soxlawul ñëpp nañu dem toog siège ba, parce que bugguma comme dafa am ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg. Te nag amuñu jom, amuñu jom, parce que bu ñu amoon jom, loo xam ne lu ëpp 10 at a ngi nii nga koy essayer. Man Ousmane Sonko, amul luñ ma waxalul fii ci Touba, amut, amul luñ ma waxalul ci Touba. Te suba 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 bu élection amoon, incha Allah, ku samp ndëndëm Touba, balaa midi élection ba jeex, balaa midi. Kon ñoom bu dee gëmuñ Yàlla it, waroon nañu am jom ne ah, moom fi mu jaar ba egg fii, te maa góorgóorlu jaar foofu ba xam ndax naa fa yegg. Waaye dina jafe, parce que politique gu naxe mbaay mënul prospérer fii à Touba. Waa Touba nag am nañ seen fulla de. Ku am sa caisse noire ak say xoj xob Ñëw Touba yor say walis, koo xam ne démb ak barki démb amoo woon ay millions sax, waxuma la ay milliards. Tey nga ne mën naa dugg Touba yor ay walis, jëlaleen ma walis yépp ñëw fayee ko siège bi. Jël leen walis yi sax jënd terrain tabaxal ma siège bu baax a baax a baax. Waaw, waaye keroog élection bu jotee, borom walis bi su seetee ñi fi jiitu woon, nga xam ne 10 at lu ne def nañ ko fi te mënuñoo am dara ci Touba. 10 at lu ne dugal nañ ko ci Touba te amuñu fi victoire, musuñu fi am victoire. Kon nit da ngay yeewu. Waaye parti bii di Pastef dafa am ñuñ ko bokkaloon, dafa am ñuñ ko bokkaloon. Ndekete ñoom nun de, man duma ànd ak nit ci tappale. Man su ma wóoloo wóolu naa, su ma joxee joxe naa. Wóolu woon naa ay nit wala ab nit, wóolu ko ba suñ ma jaajoon sama bakkan man leen mun naa ko ko dénk. Moo tax li am am. Malick Gakou nee na li tax a tax Alaaji Malick yeggalil. Kon man su ma wóoloo wóolu naa. Te it am na loo xam duma ko mus a nangu. Nit ñi dañ la naan waaw yow da nga kii, yaa ngi wóolu nit ñi, ñu ngi lay def lii. Gis nga nit jullit boo demee ba mënatoo wóolu kenn ci àdduna, buñ la dugal mukk ci lool. Waaye li ma gëm mooy tànk yéene baa ngi sell, koo wóolu mu mbas la, moom mooy gis mbir ma, parce que Yàlla moo koy régleel boppam. Man loolu laa gëm. Tekkiwul rek ni dinañu bàyyi xel bu baax ci nit ñi, waaye koo wóolu dafa fekk ngeen àndu leen benn semaine, àndu leen benn weer, ay at ngeen ànd, ay at nga koy seet, ay at musulaa woon lu wuteeg li nga doon wax. Mun ngeen am divergence ci dañoo war a def lii, noo waruñu def lii, waaye nii la mbir mi war a doxee, wala lii mooy gëm-gëm parti bi, lii mooy principe bu parti bi, musuñ see am divergence. Waaye dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am, léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique, moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeurs, dañu gëm ay principes. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bugg koo def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne